Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. May ñaanal ñëpp jàmm, salaam, xéewal, naataange ak gudd fan bu ànd ak wér ci Kazu Rajab bi nga xamante ne moom lañu nekk nii di ko féete. Ñu bari daal di dem Touba, daal di ko fay féete ji. Di ñaan Yàlla daal di tàppe xol yi, waaye ñëpp àndandoo rek daal di doon benn. Xam naa dina jafe, waaye ñuy jéem ñëpp nekk benn rek, xiiroo beeg ŋaayoo bi daal di jóge ci àddina beeg dëkk beeg Sénégal njaay un peu partout. Di ko ñaanal ñëpp, di wax ne Sénégal yal na fi jàmm yegg ya yàgg. Hypocrisme bi daal di fiy jóge, waaye naafeq yi Yàlla bañ leen may doole, saytaane yeeg fimiste yeeg rambaaj yi tamit Yàlla daal di tàppe seen xol rek ba ñu jéem a nekk ba benn rek, daal di yéene ñëpp jàmm, Sénégal am jàmm. Ndax nee naa la jàmmi Sénégal ci la jàmmi ñëpp daal di xej. Waaye ñu daal di wàññi égoïsme bi ak hypocrite bi ak naafeq bi rek, di bàyyi rek ñeneen daal di jóge fale rek di ñu jiite, ñuy jiite suñu bopp ngir Yàlla. Li lay war a sóor rek, ñu jéem di jiite suñu bopp, bañ kenn, bañ a nangu kenn di ñëw fii di ñu jiite. Ndax nee naa la ñu ni nee na te amul dëkk booy dem di. Tey nag ci waa Dakar yi laay wax. Nee naa la làmb ji dañu ko féetale ci Modou Lo ak Balla Gaye, musique bi ñu féetale ko ci Wally Seck, Sidi Diop. Pourtant am na ay artistes yu bari yu fi nekk ñoo xamante ne ñu ngi Mbuur géej bii di cartonné, ñu war leen jàppale. Lu ñuy def boole leen ci, mais duñu ko def. Sénégal dañuy jël aar boole féetale ko ci deux personnes kese, jël làmb boolele ko ci, emale ko ci benn, ci deux personnes kese, muy Balla Gaye, Modou Lo. Aar Sidi Diop ngay dégg, Wally Seck. Yéen mënu leen boole artistes yi, di leen boole ci li ngeen di def. Xam ne am na ay artistes yu am talent, ku ci mel ni ay ñoom Chacha, ay ñoom Savana, ñi ngi fii ci Petite Côte bi di def lu doy waar. Dakar am na ñoo xamante ne ñi ngi fa di def lu doy waar, mais kenn xamu leen. Yemale aar bi rek ci ñaari personnes, yemale làmb ji ci deux personnes, loolu dina tax aar jëm kanam? Loolu du tax aar jëm kanam tamit. Jël benn affaire yemale ko ci benn stade, loolu taxul aar jëm kanam. Boole leen nit ñi ci xew mi. Nag bi ku ci nekk na ci jël wàllam, loolu mooy aar. Mais du nag wi kenn rek mooy ñëw teggi nag bi bëgg a dem noonu rek, benn personne wala deux personnes. Bàyyi leen seen yooyu. Wally Seck, Sidi Diop rek nekkuñu fi, waaye Balla Gaye, Modou Lo kese nekkuñu fi. Ay artistes ñi ngi fi am talent, wane leen leen di def lu doy waar, musique bu doy waar di ko def. Ay ñoom waxuma sax, man waxuma sax Petite Côte bi ñu nekk, mais Dakar am na fa ñoo xamante ne ñi ngi def lu doy waar, mais kenn du leen dégg. Ku ci mel ni ay ñoom Maria Siga ak ñeneen ak ñeneen, ñi ngi nekk ci aar bi di def lu doy waar, mais doo dégg ñu tudd leen. Tey samay chroniqueur ci loolu la doon métit lu ñi nga xamante ne nii aar bi dañ ko yemale ci benn côté, làmb ji ñu yemale ko ci benn côté. Ça c'est pas du tout normal. Ay ñoom Xalil ñu ngi fi, Xalil bi nekkoon Golden di def lu doy waar, son yu nice, mais doo dégg ku ko gis ci média yi, duñ ko médiatiser. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci aar bi di def musique bu doy waar, musique bu neex, mais doo dégg média yi wax ko. Média yi daal lan ngay dégg? Wally Seck, Sidi Diop. Bu dee làmb ji, Balla Gaye, Modou Lo. Tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax. I love you so much. Partagé leen waaye partagé leen, ñëpp bokk ci. Partage dafa baax. I love you so much. Thank you.